Assane, ñu ñëw ci loi bi nga xam mooy la loi d'amnistie. Ñu gis ne ni ki keroog daal di nañ ko voté, la majorité daal di ko voté, muy 94 députés yi nga xam ne voté nañ ko. Mu nekk loo xam ne, Assane, ñi nga xam ñoo di waa Yewwi, ñoom dañoo voté contre, te ñi nga xam ñoom ñooy waa PDS, ñoom dañoo ànd ak ñoom moo di waa APR. Tey ban jàngat nga am ci vote boobu noonu tey?
Vote bu ñu def pour?
Mooy loi d'amnistie bi.
Waaw, loi bi de, ni ma ko waxee woon rek, loi bi moom, wax dëgg Yàlla, fi jamono toll nii, nee naa leen maam si dégg-dégg mett na, mais su amee su amul mënuñu si dara. Bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg, tey jii bu ñu newoon loi bi jàllut, après ñu nopp si gouvernement bi, ñu ni dañuy jàpp ñi rey booy yi tëj, kan la ñuy jàpp? Gisoo président Macky Sall mën naa am ñu ni joxe na ordre wala Antoine, waaye gisoo ñoom ñaar ñëpp ñu jël benn yet dóor. Am na ñooy gis ñuy dóor, ñooy da nga leen mën a jàpp tëj leen ñëpp. Kon bu mbir amee la tax ñuy xeex ñoom, nañ leen ko defal rek. Boo yi xeex, dañ doon xeex naan bu kenn jàpp Ousmane Sonko tëj ko. Nañ leen tëjil Ousmane Sonko, defaral leen, defaral leen, fexe nañ defee Sénégal bees. Mais gone yi ñu dee dommagé seen i waajur, ñi feebar ñu faj leen, ñi si yàqu ñu jox leen seen xaalis, dee dommagé leen, jéggulu Sénégalais yi. Mais suñ jàlleeg su jàllut mënuñu si dara. Li fi jaaroon moom, loi boobu buñ ko jàllalee ak buñ ko jàllut mënuñu si dara, ndax ñi ko def gis nañu leen te ñoo fi nekk. Kon mënuñu si dara. Lii am na ginnaaw am na ñu ne nañ jéggal ñi nga xamante ni ñun jéggal leen ñu, ñu jéggal leen. Ngeen setal ñu, ñu setal leen, muy 50-50, yéen ñëpp ngeen nekk si jàmm. Loolu su amee bu jàllee baax na, ginnaaw jàll na nag, alhamdulilah. Léegi nag sew-sew yu si nekk, ñu ne diwa ko defoon nii wala diw moo joxe woon ordre bi, su boobaa beneen gouvernement bi fi ñëw am na droit yóbbu ensemble ni diw mi dañ ko bëgg a saytu. Bu ko waa ensemble bi watee, ñu woo diw moom a saytu ko. Kuñ jàpp ni yaa ko defoon wala taq nga ca, ñu yóbbu loi ba ensemble. Mais man ànd naa ci mu jàll bañ jóge si détails yi, bañ génn ñi si kaso yi. Après ñu doog a dem si yeneen détails.
D'accord. Ajaratu Bami, ku si mel ni Mame Diarra Fam ak Bara Dolly Mbacké, ñoom dañoo wax ni apaisement la ñu bëgg ak ñi nekk si prison yi ñu génnee leen. Te gis nañ nga xam moo di Guy Marius Sagna moom d'accord utoon.
Waaw, xam nga àddina moom ñëpp mënuñoo bokk ne waaw, ñëpp mënuñoo bokk ne déet, mais pax bi tamit bu fukki di gas fukki di suul, yaakaar naa pax du mës a am. Pënd bàyyi wër, ndax kenn ku ci nekk ak sa point de vue, kenn ku ci nekk ak sa intérêt personnel. Man dama jàpp ne muy pouvoir di opposition, kenn ku ci nekk boo génne woon sa intérêt personnel rek, def sa digganteeg Yàlla, xool li nga xamante mooy indi jàmm ci réew mi ak moo neex waa réew mi, doomi aadama yi, te xam ne dara bu loroo wala kenn bu ci gaañoo rek, boo bokkut ak moom ndey, bokk ak moom baay, nekk na sa doomu nijaay ou sa doom bàjjan ou mu nekk sa voisin ou nga xam ko. Donc su ma ñëwee ci Guy Marius Sagna, d'accordul, nee na Mouhamed la tudd sax léegi, maa ngi jégalu ci Guy bi. Donc bienvenue waat parmi nous. Ah, moo ma jaaxal daal, mais daal bienvenue bu dee dëgg la ba tey rek parmi nous, parce que gis naa ñu publier ko et tout, xaw ma am na wala amul daal, mais en tout cas bienvenue parmi nous. Bu dee am na, dootuma jaarat ci li ma wax. Donc mu nekk loo xamante ni man wax naa ko la fois passée, la répétition est pédagogique. Je ne suis pas d'accord ñu amnistier ñi nga xamante ni nii mooy ñi rey xale yi, ñu duggoon ci oto bika bi, mooy soldat yi, policiers yi, ñu sol homme de tenue yi, ñu sol tenue yi, waaw, ñu sol tenue yi, mais ñi nga xam ne dañu leen a solal ay kabo, nu mu tudd, nervi yi, dañ solal ay kabo xam dugg ci oto policier yi. Mais oto 4x4 policier yooyu noonu, matricule yaa ngi fi. Am na yoo xam ne AA moo ci am, mooy AD ñu naan ab doolo ma fi la si. Léegi nag oto yooyu nga xam ne moom lañ yóbbu ba bi Sénégal bi Macky Sall demee ba France, gars yi def benn podium, defal ko ay affiche, def yu bon yi am Sénégal lépp. Donc vidéo yooyu noonu kenn critique ko, non, vidéo yooyu ñu ngi fi, nañ delluwaat ci vidéo yi ñu def ñaawte fi ak ñu dédommagé famille perdue yi, ñu ñàkk seen jëkkër, ñu ñàkk seen doom, naam ñu ñàkk seen loxo mënatuñoo amaat loxo, ñu ñàkk seen tànk mënatuñ koo amaat. Métti na, métti na trop, mais ñooñu nañ dàmp seen xol ba mu sedd. Mi ngi mel ni wax naa ko keroog, certes gracier ak amnistier du benn. Gracier président bi moo koy def, mu neex la mu gracier ma man, suba ma rayaat defaat leneen, bu ko neexee mu gracier waat ma, suba ma defaat leneen mu gracier waat ma, parce que link la wala blanc lool. Mais li nga xamante ne ni mooy du yoon ak moo du dëgg, nañ régler faay yi ba pare, problème ba pare. Man mënuma concevoir ñu ne Ousmane Sonko lañ war a amnistier. Lan lañ koy amnistier? Lu mu tax la la def? Procès Mame Mbaye Ndiaye lañ ko, Mame Mbaye Niang lañ ko tëjee, non? Adji Sarr dañ ko tëj daan ko xawma naka ak amaan ak nangam ak sàngam. Donc loolu lan lañ ko ci amnistier? Moom dafa rey wala dafa rey wala daf ne kaa leen rey. Ñi rey te sol masque yi ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci internet bi, nañ oo ñooñu enquête la, ñooñu taxaw jéggalu askan wi, wala ñu dem si parents yi baalu seen doom yi ak ñi nga xam ne dañoo dee, dañoo mën a ñëwaat. Léegi nag nga génn nit ki bu koy xool, man de ko rey sama mbokk te ma xam la, ñu bàyyi la nga génn nit dox, du ma la baal, dama lay rey. Wax naa ko keroog.
Est-ce que tey d'accord, est-ce que tey du am ñu d'accord ci nga xam ne loolu la Guy Marius Sagna wax, le fait que nga gis booy ni ñu leen tëjee ni, maanaam détenu politique yi di leen torturer, ñi ñu tëj leen sans aucune raison, xëy rek génnee leen, est-ce que tamit loolu duñ dëggal li nga xam ne loolu la Guy Marius Sagna wax?
Loi d'amnistie dugal nañ ko assemblée.
Jàll na.
Jàll na, waaw.
Loi bi jàll, dama ni dugal nañ ko assemblée, loi bi jàll.
Jàll na, waaw.
Benn loi laa gis jàpp, damaa jàpp ni moom dugal nañ ko fa te jàllul, mooy loi góor jigéen ñi.
Dugg fa sax kay.
Jarul dugg.
Ci bunt bi la yem.
Boobu jarul dugg, bay ñëw ci bunt bi.
Waaw, ci bunt bi, waaw.
May laaj ginnaaw loolu ndax pouvoir mës naa samp loi teg ko ci assemblée te voté wuñ ko?
Bari xanaa waa si am na, am na.
Loolu yu ci ëpp laa wax, yu ci ëpp.
Loolu ci moom day jàll moom.
Yëpp day jàll.
Ablaye bu bëggee def ticket présidentiel bi.
Dañoo génn mu bañ.
Waaw.
Ay ku dëgër bopp kii.
Boo seetee li ëpp daal chaque jour day jàll. Yi ñu fi def diggante daaw ak ren defe naa yëpp jàll na. Xam nga lu am solo ba didi baale Yàlla bëgg na ko. Nit tooñ la, baalu la ak Yàlla nee na baal ko. Soo mënta baale, Yàlla ne tooñal fayul kenn la mu la tooñ. Kon problème bi nekkul moo tax li tax xel nit ñi di jaxasoo, xel nit ñi di réer, dañu jàpp ni loi bi ñu teg nii, est-ce que amul loo xam ni moo lalu ca suuf? Est-ce que amul yu ñu lal ca suuf? Af ko amul ay sijaada wala ay basang wala yoo xamante ni teg nañ ko ngir loi bi? Modou, yaa ngi dégg? Parce que xëy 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 rek bëgg a baale, xëy xëy rek Modou bëgg a baale ci koo xam ni ci communication boo xam ni, parce que communication bi ñu tàmbali doon ko def, nit ñi di seetaan, di suivre, di gis, am communication bi moo amoon doole Assane. Am doole gu toll ni tolluñu toll gu ñu mën ci sama jàpp-jàpp fu ñu war a baalee. Sama gis-gis laa leen nañu Sénégal nag dafa naqaree waxal. Sama gis-gis personnellement man en tant que citoyen, dama ni histoire bi, histoire dinañ baale, mais souvent bu ñu demee ba tribunal, ci la ñu waa tribunal di woo deux personnes, trois ci famille bi, ni comme mbiru famille la, waxtaane leen ko, ñuy def ay kii waxtaan taqale ba xëy xëy ñun waa léegi jéggale nañu. Mais bii xamul tax mu doy waar. Su fekkente ni accepté na, yow mi accepté baam bi, fan nga teg sa accepté?
Ah, moo ma jaaxal.
Da ngay dégg ñun la loi bi kenn taxul ku dul Sonko. Loolu waxu mbedd la, waxu mbedd. Déglul, déglu ma wax la, waxu mbedd laay wax de.
Waaw.
Waxu ma ni looloo am. Waxu mbedd yi boo dee déglu nit ñi, da ngay dégg ñuy nit ñi dañuy analyser de Modou.
Bu baax.
Te nag gis nga naar bu ndaw lu mu wax.
Te bu mag ba la ko déggee.
Merci beaucoup. Bul déggee loolu, nit ñi la ñuy wax ci ëtt yi, la ñuy wax ci penc yi, Modou, jar naa téye, parce que ñoom ñooy askan wi. Sonko laa du Sonko, Sonko la ak du Sonko, asa bàyyi sat lépp luy nit di def wala ngay juger wala ngay atte, bàyyil xel ni alaysa llaahu bi ahkamil Hakimin.
Hakimin.
Alay loi bi ñu teg nii, ah, nañ ci teg alaysa llaahu bi ahkamil hakimin. Li waral loi bi, li waral ñu teg ko fa, lu waral ñu ñëw ba période bii rek ñu ne tey il faut que ñu waxtaane ko, lan la, lan la. Loolu nag Modou jar naa
Mais li ñëpp bëggoon xam mooy ñu xam fan la dëgg bi féetee, parce que xëy rek jàpp ab benn Modou.
Waaw, mais
ñaan ma ko Yàlla, xëy libéré ko, torturé ko ci prison bi, def ko lu la saf, xëy rek bàyyi ko noonu. Lu ñu bëggoon mooy ñu xam fi dëgg bi féetee, ndax li ñu koy accusé woon dëgg la wala du dëgg.
Xam nga baam mi waxee na waxu xol. Mbaay nga ni température bi mu waxee ci waxi xol moo ne ci yow, moo ne ci man, moo ne ci Assane. Dini ma laaj la, boo génnee ñu ne la kii moo rey sa papa, dóor ko bal tay, yow gis nga ko, yow nooy def?
Da ngay Da ngay dem gëstu ji ba xam dëgg la wala du dëgg.
Damay laaj rek. Waxuma ay gëstu waaye Wax nañ la ko ba d'accord nañu ni kii la, xam nga ni moo ko rey.
Ki nga xam ne moo dóor gis. Waaw.
Teg nga ci bët.
Rayaat ko mu dee.
Est-ce que xam nga l'islam du la jéppi, du la mere?
Déedéet.
Da ngaa fayu rek ci dem la tooñ.
Jafe-jafe yoonu dëkk ba.
Dama waa dëkk ba mën ngaa am ak ñoom jafe, l'islam laa la wax, dama ni la l'islam laa ne boo la leneen diw moo rey sa baay, xam nga ko, boo ne ko teel bal mu dee, doo ci am bàkkaar.
Déedéet, dama koy def.
Déet, waaye sa baay moom.
De sama wax laa wax de, rey lañ wax de. Moo tax waxtaan baax jawa, moo tax waa am ruum waaw.
Bu keneen reyee xanaa du sam bàkkaar, sab xarit bu ko reyee xanaa du sam.
Bu ko
Comme ça tey jii exemple. Nit rey nit, sab xarit ñëw rey ko, kon xarit bi du am bàkkaar.
Kooku day am bàkkaar, dama ne la.
Ah.
Déggoo li ma la wax, kan lañ ko ku rey, dañu laa rey.
Andi ko masala.
Te sariya, ci sariya wax li mu wax, bu doon réew mi dañuy àtte woo rey, ku rey ñu rey la, mais da ngay rey. Moo tax man la loolu bu ci amee du fenn la dul mujj, te Yàlla kenn du ko yërmande, te Yàlla doxul ci injustice. Bàyyil xel ni Baye Assane, sunu boroom subhaanahu wa taala doxul ci injustice laa la wax. Déedéet, nga rey Koo rey sama baay mën na teel bal dee. Nga jàpp ne man mi rey safara laa jëm.
Ñëw ni la teel la bal moom.
Waaw, mu ko rayante yi bari. Kon bu ñu defoon fa la lislaam karoon, boo ko taxoon rey bi du am. Moo tax sécurité am solo. Côté boobu daal Moodu, vote teg nañ ko, teg nañu loi bi. Ah, jéggale. Comme dem nañu ba amatuñ ci pexe. Li ñu war ñun ñëpp moo ñu ànd ca loi ba la ñu wax, ñu toog suivre xool. Yàgg bawul dara di.
Mais Alaaji moo dafa am luy lëndëm ci mbir mi. Ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, moom nee na loi bi deal politique la.
Ana dil kan ak kan?
Je sais pas, nee na loi bi daal deal la.
Thierno Alassane Sall daal man c'est-à-dire que xam nga.
Non, Modou ndaanaan la nag. Modou de man de moom jaaxal ci Modou.
Am na
information dégg fekk sekk ndaanaan bu ñëpp nangu ndaanaanam. Modou ni du ndaanaan.
Moi, j'ai un problème avec Thierno.
Non, Thierno ndaanaan.
Waaw, xaaral, c'est un politicien qui n'est jamais d'accord. Thierno du nangu dara.
Nee na
loolu du àdduna. Des fois da ngay, des fois boo d'accord sax nga def nii, mais Thierno du d'accord ci dara. Écoutez, c'est xam nga, non billaay, des fois non billaay, gis nga.
Waaw, mais Modou.
Gis nga Waaw, bien sûr, waaw, mais des fois sax pour ñu bañ la wax ne yow wàlli bañ nga, da ngay sax des fois nga bañ, mais nga bañ a wax.
Oustaz, yoo xam ne nanguwoo ci, am nga droit bañ a d'accord.
Mais Thierno, il n'est jamais d'accord. Thierno, idée bu jógul ci moom d'accord ko. Thierno moo ñëw taxaw ñu def ah nu mu tudd sax coalition bi ñoom Abdourahmane aar, yaakaar naa aar. Mais Thierno bi ñu paree moom mooy député te moo njëkk a génn, moo njëkk a bàyyi coalition te moom benn député ba ñu amoon foofu moom moo ko jël téye ko.
Bàyyi.
Waaw, ba pare daal di bàyyi.
Saa bëgg lu yomb, gaa dañ ko war a nangu.
C'est Thierno aussi, c'est que xam nga nit ñi nañ daal rek réew mi. Nañ def ndànk rek, c'est-à-dire que xam nga la mooy sama problème ci loi bi. Man awma problème ci loi bi, niñ ko bindee, ñi ko tax ñu wutal leen ko nangam, awma ci problème. Xam ban problème la am ci loi bi? Keroog bi ñu koy voté assemblée, dama ci gis yu ma jaaxal. C'est que Sénégal politiciens yi mën nañ lu ne. Bi ñuy voté pour dugal Karim ak kii Khalifa Sall ci élection yi, waa PDS ak waa Benno ak waa Khalifa, Khalifis yi ñoo taxaw jàkkaarloog waa Yewwi, ñuy dóorante.
Waaw.
Ñu ñëw di voté amnistie bi, waa su ma déggee honorable député président Abdou Mbow muy wax naan da ngeen bëggul Ousmane Sonko bokk, c'est-à-dire que affaire dafa mujj def rek quoi. Léegi waa PDS, waa Benno ñoo taxaw di dal ci kaw waa Khalifa yi. C'est-à-dire que politiciens yi mën nañu ànd tey, suba ñu taxaw nii, gannaaw suba ñu àndaat tey, suba ñu taxaw, loolu baaxul. Moo tax man politique yi du ma leen déglu ci seen manipulation. Gis nga homme politique ñu ci bari, muy pouvoir ak opposition, ci manipuler askan wi rek la ñu nekk. Moo tax man du ma leen topp seen wax. Li am daal ci loi bi mooy ñu ngi wax vérité. La vérité bu ñu ko doon wut tey, ñaata temps lay def? Te bu ñu bëggoon xam li xew lan la, ñaata temps lay def? Moment boobu noonu suñu doom yi ñu ngi ci biir kaso bi tëdd, am na ñoo xam ne defuñu dara. Déjà am na ñoo xam ne def nañu un an, deux, un an et demi. Amy Dia, maa ngi koy masawu. Amy Dia def na 19 mois.
Yàgg na.
Léegi Amy Dia bu doon xaar vérité, Amy Dia njabootam lu ñuy def? Vérité moo boobu ñu wax ne balaa ñoo bàyyi nañu xam vérité. Buñ ko doon wut tey, ñaata temps la ñuy def? Xam nga Bambey mi ngi wax ne Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko loolu sax te Ousmane Sonko du Mame Mbaye Niang, du Adji Sarr moo ko dugal ci kaso bi.
Non, problème téléphone.
Ousmane Sonko, non, du loolu sax. Ousmane Sonko dañ ko jiiñ affaire terrorisme. En fait sax téléphone bi sax loolu après ay détails la woon. Dañ ne terrorisme, appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, complot contre l'autorité de l'État, bari na. Yooyu tey bu ñuy xaar vérité.
Waaw, mais moom Ousmane Sonko dañoo xëy xëy rek benn àjjuma lañ wax de.
Waaw, loolu prétexte la. Ousmane Sonko xamoon na dañ koy jàpp te wa àjjuma bu googu ñëwagul. Ousmane Sonko wax na ko ci ay vidéo am sax.
Waaw.
Xamoon na dañ koy jàpp te àjjuma boobu ñëwagul.
Non, man li ma ci naqari dara.
Prétexte la.
Ay Ousmane Sonko sàcc
Non, prétexte, loolu prétexte la, loolu prétexte la, loolu prétexte la. C'est-à-dire que bu ñu wut vérité, 1000 personnes ñu ne dañuy wut vérité, kañ la ñuy déglu ñëpp? Kañ la ñuy xam la vérité?
Yomb.
Léegi moo boobu booy xale suñu doom yi dañuy toog ci kaso bi di xaar. Ah non, c'est-à-dire que gis nga Macky Sall moo ñu andi ci problème bi, moom moo ko bëgg régler, dañ ko bàyyi mu régler ko. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ne ñuy jàpp defuñu dara. Kon lu ñu vérité, am na ñu ci dee, am na ñu ci dee. Bu nekkoon ne tàmbali nañu enquête depuis mars 2021, xëy na kon instant bi dinañ xam ñan ak ñan ñoo leen rey, ndax xale yi deewandoo wuñu. Ñi dañoo dee mars 2021, ñii dee 2022, ñii dee 2023. Waaye bu nekkoon enquête dong la.
Léegi ñu yor
Am na ci yoo xam ne jarul vérité. Li am parcelle.
Waaw.
Homme de tenue bu téye nga xool xale bu sàngoo drapeau, nga téye ko, nga gis image bi ni mën na ko tëll mu daanu.
Waaw.
Ana dafa jar vérité loolu?
Mën nañ ko enquête, mais pas une heure.
Jarul vérité.
Vidéo yi loolu laax léegi de vidéo yaa ngi.
Xam nga la.
Jàpp mujj.
jàpp Vidéo yaa ngi, bu ñu ko bëggoon jàpp, jàpp ko tey.
Vidéo yaa ngi.
Xam nga moo tax gis nga réew mi nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fooye. Macky Sall moo créé lii, dem na ba affaire yi Àgg ci foo xam ne ëpp na ko, ba maanaam même bu ko ëppul doole, bu fi jógee ba ko fi dina ñaaw. Mu bu ko fee raxas balaa moo dem.
Boppam ak ay njabootam.
Moom la nañ ko bàyyi mu raxas ko.
Dëgg la.
Nañ ko bàyyi mu raxas ko. Léegi nag loi bi dafa bëri woon ay manipulation, ay buñ ci boole ay détournement, yooyu boole wuñ ko ci. Dañu waxante dëgg, loi bi xam lan la wax? Fait politique yi fi am, xale yi ci dee ñu ñëpp.
Raxas leen.
Léegi nag li may wax état bi mooy ñi ci ñàkk seen doom nañ leen ndàmp, ndeem ndàmpaay doyul. Ku ñàkk doomam ñàkk na ba pare.
Billaay, mënut a ñëwaat.
Mooy si xaw leen defal tuuti.
Waaye nañu leen Waaw, waaye nañu leen ndàmp. Nañu jël xale yi comme li ma waxoon fii keroog, ñu yëgal leen ci chevalier de l'ordre national du mérite. Dañu leen a tooñ.
Dëgg la.
Xam nga lan mooy vérité bi? Que dañoo tooñ ñi ñu jàpp.
Waa léegi man Buñ amnistie commissaire bi ñu dàqoon, bi ñu rajo woon, xanaa kon dañ koy baalaat.
Loolu mooy vérité bi. Ma xam Ma xam foofu la problème, c'est-à-dire que gis nga gis nga Bambi, On a vécu 2011 2012 ak commissaire Arona Sy.
Day jëlaat postam. Parce que ñàkk na liggéeyam ci problème Sonko. Waaw.
C'est que ñooñu ay hommes de tenue nekk dans l'exercice de leur fonction, loolu leen di jàppee. C'est que dañoo nekk, c'est que xam nañ ne la loi, en fait l'état moo am la légitimité de la violence, maanaam état moom moo mën a def violence te dara du ko ci fekk.
Dëgg la.
Bu ñu nekkee en période de guerre, mais soldat ñi nga da ngay rey du kii, c'est-à-dire que dañu nekkoon ci période de xeex, ñu utiliser ay moyens, ay armes non conventionnelles. Beneen partie bi tamit utiliser arme non conventionnelle. Affaire yi mujj agsi fii. Mbir na day taxaw benn moment boo xam ne ñun ñëpp xam nañ li xew. Li xew mooy benn xale bu jigéen bu jubadi bu tudd Adji Sarr ànd ak ay mag yu jubadi ñu complot. Ñu complot ko benn complot te benn nit muy Ousmane Sonko. Ñëpp xam ne li complot la. Macky Sall suñu njiit seetaan. Ñu ciy dem di ci dem moo ñu andi fii. Léegi nag tey jii nii amnistie bi am na loo xam ne dindiwu ko de. Tey jii suba Bambi mii nii bu gisee ku mu porter plainte ci ñu def loolu, su ko porter plainte dañuy tëjuwaat dossier.
Maa la wax.
Loolu moom amnistie prévoir ko. Léegi nag nañ def amnistie, suñu doom yi génn. Beneen président bi ñu ñëw, bu ñëwee moom fu mu tàmbalee am fu mu yàgg. Mais tey jii bu ñu ñëwoon tey ñu toog ba Macky Sall jóge fi, beneen président ñëw tey, Bassirou Diomaye Faye bu falu woon tey ñëw ñu génne Ousmane Sonko, dañuy naan respecté wul justice, dañu naan moom ñu fi nekkoon ñooy def ñoo yem. Xam nga Macky Sall, waaw, bien sûr.
Nuñ koy waxee?
Mais parce que Ousmane Sonko, Macky Sall téyewu ko, justice moo ko téye. Même bu nekkee politique a nekk ci ginnaaw ak ni ñu ko mën a tuddee. Mais justice mooy jël ay chaîne di ko teg ko ci kawam.
D'accord.
Tey jii tey justice boobu noonu dafa war a poursuivre yoonam ba mu fi mu àgg. Yow yaa ngi gis ñu doon libéré libéré ba si yàgg ñu taxaw.
Bàyyi ko rek mu tëjee.
Waaw, ma daaneel foofu, xaaral. Yaa ngi gis ñu doon libéré, ñu libéré ba si yàgg ñu taxaw di xaar. Lan la ñuy xaar? Parce que mënoo tëj ay nit xëy xëy libéré leen, dafa commencé woon am ay coow.
Léegi baara doole mi.
Léegi nag ñu ne nañu andi amnistie bi pour génne ñëpp. Léegi nag comme amnistie voté nañ ko assemblée nationale ba pare, président dina ko promulguer, mais bu ko promulguer ñooñu amatuñu droit toog ci kaso bi. Mais tey bu ñu doon xaar tey Diomaye ñëw tey bu ko leeral, mais écoutez, mënoo ñëw nga génne nit ñeneen nga tijji bu leen dem leen.
Waaye léegi baara doole mi ko voté moom boobu moom mi bokkoon ci vote yi ba boole ci moom daan ne moom ndax moom Moustapha la ci. Xam nga kooku moom ñam na ba pare duggoon na génnaat ba mu fi waxee wax ju réy ci kaw suuf.
Moom amnistie bi couvrir ko de, moom amnistie bi couvrir ko.
Léegi moom daa Léegi moom nag boole na ci moom daa ràcc jëmale ci kanam mu dëll.
Waaw, am na baara doole dafa def dafa, waaw, voilà. Xam nga ñu c'est que réew mi daal moo tolloon foo xam ne nit ñi ñu ngi doon échanger di waxante lu ñaaw. Loolu yëpp tey dañ ko war a classé ko ne le tourner beneen page, liggéey suñu réew. Dañu nekk ci 2020 jëm 2000, dañu nekk 2024 jëm 2025. Sénégal dafa am pétrole, am gaz. Enjeu yi feneen la. Léegi nag gis nga loolu noonu ngay dégg ci richesse moo tax fi ne ni guerre de positionnement bëgg ay société civile taxaw fii, ay homme politique taxaw fii, ñuy xëccoo mbir mi. Waaye gis nga Sénégal gii nii, li ñu bëgg mooy ni ñu ko doon yoree 1960 ba léegi nii mu soppeeku. Li ñu am ci ressource, sénégalais bu nekk gis ci boppam.
Jërëjëf, macha Allah, Alaaji Modou. Li moo nekkoon li nga xam mooy suñu sujet d'actualité comme tey.